Ci mbirum poste yooyu sax, ku ñuy wax Wele, ab xeltukat la ak gëstukat ak jàngatkat. Moom daal li ma gis mooy tur yi ma leen fi limal léegi, muy Cheikh Omar Diagne, Maimouna Bousso ak ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, ay ministre lañ waroon doon. Ñu dellu si waat.
Gouvernement bi nag, comme ni ko ñëpp gisee, ñu ci bëri xawma leen. Am na loo xam ne manqué na ci, parce que gouvernement lu mu technocrate technocrate war a refléter au moins am au moins 30 % boo xam ne c'est politique. Ndax man mënuma comprendre que des gens soient porter un projet, dégg nga, di ci xeex ay ati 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 at devant toute la société, ba projet ba jàll, ba ngeen nekkee kaso sax, ñoom ñoo nekkoon ci biti di daw di reyante, ba nga xam ne desul lu dul gouverner, ñu ne leen vous n'êtes pas aussi bon pour gouverner. Lu ma jaaxal la, ma am ci ay appréhension, te mën naa tudd ay nit. Ministre, normalement, c'est une personne boo xam ne dafa am capacité fédérer, managérial, dajale, dégg nga, ay spécialités yu bëri, di liggéey ak ñoom par rapport à une certaine vision. Mais loolu Dame Mbodj mën na ko, mën naa doon ministre de l'éducation nationale ba noppi nekk ci xeex bi au péril de sa vie. On arrive quelque part, dégg nga, on nous substitue d'autres personnes. Waaw, sénégalais yi itam, il faut que ñu yeewu. Man mooy sama combat de tous les jours, ce complexe là par rapport à des gens qui sont venus de Nations Unies la nekkoon nag, dégg nga, il était tel, nangam nangam nangam. Amul kenn ku ci mën les cadres supérieurs yi nekk ci banque yi nii. Bu dee technocratie rek ngay wax, ñu ngi fi. La dame Maïmouna Bousso.
Maïmouna Bousso.
Qu'est-ce qui l'empêche d'être ministre de l'action sociale, de la femme, de l'action sociale, et cetera? Dégg nga, li ci des ay experts ñoo nekk ci ministère bi, ñoo koy accompagner, mais elle a une vision et cette vision là elle l'a portée durant tout le combat. Ça, c'est des trucs que je ne comprends pas. Waaw, je ne comprends pas que le professeur Cheikh Omar Diagne dugg prison plusieurs fois pour défendre ces gens-là et défendre yëpp. Moi, Cheikh Omar Diagne, ministre des finances et de l'économie, billahi, ma xam ne ñu ngi jëm ci ay souveraineté monétaire, ay souveraineté yu dul jeex, et cetera, parce que c'est la capacité de l'homme, dégg nga, sa capacité intellectuelle au-delà de tout, hein. C'est des trucs yoo xam ne que j'ai pas aimé. Man Abou Wele, je ne postule à rien du tout.
Voilà, moom noonu Wele la tudd Assane. Am na daal ay kii yu bëree bëri yu mu wax ci interview am boobule, jàpp ni daal ay poste warees na ko mën a jox ñi nga xam ni moom nga gis ci photo bi.
Waaw, am na solo. Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare ñi mu taf ni ñëpp, ndax samay xarit lañ, muy Dame Mbodj, Maimouna Bousso, Cheikh Omar Diagne, di nuyu Pape Makhtar Guèye mi leen dalaloon moom. Émission bi am na solo lool. Sawaay nag, wax dëgg Yàlla, dafa wax lu am solo, ndax dani maam ñi doon xeex, ñi ginnaaw xeex nañ, il faut que dañoo war a am poste ministre des finances, nangam nangam, ndax it loolu mu wax ànd naa ci.
Ànd nga ci.
Waaw, ñi xeex ñëpp dañ leen a war a fal ci gouvernement bi.
Waaw, day saturé saa mi ngi wax léegi saturation bu war a am. Ma ni saal ju ñu ne saturé googu nga xam ni boo lii bu ñu ko defee.
Ma ne ñi xeex ñëpp dañ leen a war a Ma ne ñi fal, ñi xeex ñëpp, Njaay Touba daa war a doog ci gouvernement bi.
ñi seeni doom xanaa dee dañ leen di fal. Mu ne?
Njaay Touba.
Ak kan?
Baye Mbaye.
Waaw.
Lamine Niass.
Waaw.
Lamañu Daaru.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy Oustaz Ceeb.
Waaw.
Ak Saa Wolof. Ak ki nga xamante ni Maam Paate, Maam Biram Waaj, man mii Mara Ah, xeex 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 naa.
Maam Paate. Mara Niass. Yow loo xeex?
Kon ñi xeex ñëpp dañoo war a dugg ci gouvernement bi, bu ko defee ñu jiite, ñun ñu jiite suñu bopp.
Maanaam ñëpp dugg jiite suñu bopp.
Waaw.
Dégg naa
loolu la wax. Kon loolu la wax nag, loolu moom ànd naa ci ak moom. Beneen bi nag, ñi nga xamante ni moom tànn na leen pour ñu gis na ni ñoom war nañoo dugg ci gouvernement bi, mais dafa jàpp ni ñi ñu dugal boroomi xam-xam lañ, ay karaat lañ, boroomi xam-xam. Mais ñii dafa jàpp ni amuñu xam-xam, mais ay politiciens lañ.
Ñii ñan?
Ñoom Dame Mbodj mu lim ak Cheikh Omar Diagne.
Dafa jàpp ni ñoom?
Ñoom ay politiciens dañoo waroon dugg.
Ok.
Ndax dañu gouvernement boo ko falee ak ay professionnel, dañ see war a boole ay politiciens.
Loolu la wax.
Waaw, da war a jël ay politiciens dugal si pour ñuy politique pour gouvernement bi.
Non, technocrate la wax, waxal ko.
Technocrate boo leen falee, il faut nga boole si laa wax.
Ah,
Waaw, daf na war na nekk 30 % nga def ci ay politiciens.
Ay politiciens.
Ay politiciens, voilà.
Waaw, xalaatam la jox.
Voilà, léegi politiciens yi laa wax ne ni ñoon dañoo li fi jógee woon, daanaka dañ ni lépp ay politique la woon.
Waaw.
Kon nag bu ñu ñëwaatee, ñu tànn loo xamante ni jàppagun nañ ne amul politique, buñ ñu si dugalal politique. Waaw, buñ ñu si dugalal politique, nañ jël Sénégal jiital ko, ñu liggéey Sénégal jëm kanam.
D'accord.
Man daal loolu laa gis. Ñoom nag poste yi nga xam ne mérito nañ ko ci gouvernement bi, bu dee poste la taxoon ñu doon liggéey wala liñ mérito, bu soobee Yàlla dinañ si jot, ndax ni ko Elas di waxee, gouvernement yaatu na. Te ñoom it ay jàmbaar lañ, te fu ne xaj nañ fa. Waaw, man mi fi ne nii, bu ñu ma falee benn poste, mën nañ maa bootal kenn, dañuy bootale.
Yow lu ñu lay fal?
Na man moom force ku fal danga ku fal gaa yi danga may fal.
Gaa yan?
Ñii doon xeex.
Yow Assane, falu nga di?
Ah, faluwaat. Nit ku ñuul daa bëgg nguur di.
Yow looy wut ci poste bi?
Nguur ah, ñoom it lu ñu wut ci poste yi. Joxe hélas.
Yow déggoo li premier ministre wax. Woote wu ñu nguur, liggéey la ñu wax.
Waaye nit ñi nanguwuñ koo dégg, ndax ku toog naan diw daa war a bokk, diw daa war a bokk, kenn ku nekk naan diw daa war a bokk, diw daa war a bokk, te xamuñu ne fal nañ ba pare. Moom nee na 25 ministres yi dafa ndaw.
Ok.
Nguur ñu ko kal ci ay kàddu yooyu, nañ def ministres yu bari, ñëpp mën a dugg.
Ok.
Man mi ma mën a duggaale.
Aywa, jaajëf Alaaji. Noo déggee propos wu Wele, li nga xam ne wax na ko ci ay poste ak ay mbir yoo xam ne daal nit ñi xeex nañ ko te waroon coy jot après?
Waa, xam nga sénégalais yii doon dénkaate, buñ la dénkul mën ngaa waxee ni Wele waxee nii.
Waaw.
Wala xamoo ñi dénkaane lu ñuy xaar, mën ngaa waxee aussi ni Wele waxee nii. Ñi dénke dañoo yëkkati réew mi, dénk ko ay nit.
Waaw.
Li ñu seetlu, li ñu bañ mooy séddoo, te Wele séddoo lay waxte, séddaleel mbir yi na ku ne mosalal kii ndax dem na kaso, mosalal kii tiire woon nañ ko ay fetal, mosalal kii ndax def naag moom ay plateau.
Gazé woon
Maanaam pareen saay sax boo deful ndànk, man damay wax ne sax mi ngi tooñ ñii muy wax ne mosal leen.
Waaw.
Waaw, parce que man de su ma fa tuddoon dinaa ne kii mi ngi may tooñ.
Ah, moom Cheikh bee toogoon. Cheikh waxu ko dara.
Parce que Waaw, foofu laa jëm. Bu ma tuddoon dinaa ne mi ngi may tooñ parce que ñëwuma, maanaam defuma woon loo xam ne dama def pour ñu mosal ma. Maanaam moom li mu wax mooy mosal leen. Léegi nag Cheikh Oumar Diagne, man foofu moom wax dëgg fa Yàlla waroon naa wax ak moom.
Ci plateau bi.
Waaw, ci plateau bi quoi, parce que man moom am na loo xamante ni bii bu doo ma ñëw day mel ni boo noppee day mel ni da nga ànd ci wax ji.
Yaa yeble.
Même boo àndut ci wax ji, pareen saa yi nit mën nga ruus, mën nga kii, mais bu nit di wax leen ci pénc mi, xamal ko ne ko parce que yow acteur nga ci ñi muy tudd, parce que daf la tudd ne la dem nga kaso ay yoon yoon, yow mii kat war ngaa mos. Loolu la wax quoi, baat bi loolu lay signifier rek. War nañ la jox ministère nangam nangam nangam, comprendre nga? Donc boo noppee rek day mel ni dëggal nga waa ji li nga xam ne moom lay wax, yow loolu bëgg nga wax ji. Am na ñoo xamante ni sax mën nañu wax ne est-ce que nekkul ni da nga ko wax loo pour mu waxal la li nga mënta wax.
Waaw, loolu mën na.
Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne pour nga rey loolu nag mu dañ, da nga koy jubbanti ci fi mu toog ne ko déet. Tànn nañ ay sénégalais lañ tànn, tànn ñu beneen dëkk. Ay sénégalais lañ tànn yoo xam ne ñoom njortu nañ ni ñii mën nañoo doxal yëf yi. Nañ leen gunge rek te ku ca ne fa nga ne nga ne fa jéem a doxal. Parce que même boo tànnoon ñooñu, ñeneen dinañ taxaw ne war nañoo tànn ñee it.
Dëgg la.
Parce que amul tànn foo jaar mu demee noonu. Mais comme ku mel ni weleeg ñooñu mën nañu waxee ñoom nu leen neexee. Mais yow en personne tey jii, bon, Dame Mbodj nekku fa, Maïmouna Bousso nekku fa, moo tax it ñooñu wax dëgg fa Yàlla mënuma leen a wax leen, mais buñ fa nekkoon waruñu cautionner kii bi. Comme ni nga xam ne noonu la Cheikh Oumar Diagne def li mu noppi noonu, man pour man baaxut. Réew mi son bu Dañ koo bokk.
Alaaji.
Am na ñoo xam ni wii tey ñàkk nañ seen bakkan bu dee problème mu xeex. Am na ñoo xamante ni bii ñàkk nañ ci seeni cër. Mais ñooñu ñëpp liñ doon def, lan moo tax ñu di ko doon def? Ku jàpp ni Ousmane Sonko nga doon xeexal, yaa ngi ci njuumte. Man jàpp naa ni xeex bi am na ñu bari nag dañuy def erreur boobu quoi, dañuy wax ne kii la ñuy loolu li ma xeexal Ousmane Sonko. Ku doon xeex ak Ousmane Sonko kon xamal li ah.
Ma ne xeexal naa Sonko ba dugg
Waaw, xeexal naa Sonko, xeexaloo Sonko. Boo bu fekkente ne dañu topp sa logique, man dama jàpp ni kon yow xamoon li ngay xeex. Man xeexuma lenn pour Ousmane Sonko.
Xeex ngir jubbanti.
Mais dama jàpp rek ne réew mi nekkul ci njug. Réew mi am na ñoo xam ne proposé nañ ñu leneen, ñu interroger ñooñu seen liñ ñuy wax ak seen démb, ñu gis ni méngoo na. Ñu teg loo xamante ni bii gis nga ci sa bopp.
Nga ne lii de bëgg naa mu am ci réew mi. Loolu nag bu ñu la tegalee ay nit ñoo xam ne bi jàpp ñoo ñaw waxoon loolu ña la wax teg ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ni ñii mën nañoo doxal yëf yooyu. Nit ñooñ da nga leen di jàppale ba keroog ngay gis lu waroog liñ la waxoon.
D'accord.
Man de damay jàpp ci yëf yi parce que damaa bëgg lii taxaw dëgër.
Am réussite.
Yaa ngi dégg, am réussite. Yaa ngi dégg? Fekk ñi ngi ci yoon wi nga xamante ni bi moom lañ ma waxoon. Ku leen song ku ne di nga ma fekk ci seen.
Maanaam nga bokk ci garde-fou yi.
Di nga ma waa di nga ma fekk ci sa yoon.
Ah, kon de xam naa léegi nañ kii ndax man maa sama poste ñëwul moom.
Waaw. Ku leen song ku ne. Ku leen song ku ne di nga ma fekk ca yoon wa.
Yow kat ki nga jàkkaarloo mi ngi song.
Parce que am na non, kii soo kii du song dara.
Ah, day song song.
Kii am nay noonu Song ku ne rek.
Maam day liggéey.
Tey it maa ngi wax, gis nga yii, gis nga dafa am buntu, gis nga tey ji bu ko Cheikh Oumar Diagne freiné woon, dinañ moytu di toog ak gars yi ci plateau di wax loolu. Mais gis nga boo freiné wut, léegi ñeneen danañ toog ci yeneen plateau di wax naan waa yow mii da ngaa war a kii, yow da ngaa gars yi fa la ñuy jaar di commencé di lool.
Même waa APR dañ leen Waa APR sax léegi Waa APR dañ leen di jàppale.
Mi ngi mel ni ñëw ci sa plateau naan la ah saa Njóogu yow mii de waroon nañ laa seet wala ñu fala Kon da nga koo war a recadrer.
Voilà war nañ laa War nañ, waaw, c'est que soxlawu ko quoi.
Même waa APR Waa APR dina xoolal diw li mu daj ci combat bi fëluñu ko.
Loolu laay fal. Nit ñi ñi ñuy fal Bu dee ñi ñuy fal ñi ngi doxal kañ, wax dëgg fa Yàlla soxlawut yooyu son yi.
Vraiment.
Soxlawu ko. Nañ ñaan Yàlla réew mi tegu ci siraatal mustaqim rek. Xam naa na sénégalais bu ne gis ci boppam. Tey jii bu ñu xëyoon ñu ne leen wàññi nañ lii, bu boobaa ñun ñëpp ñu gis suñu bopp. Bu ñu xëyoon ñu ne place sàngam ñi ngi koy ko nga xamante ni bi xale yi jàng, say doom yi jàng daal di dem yóbbu seeni diplôme, am sens comme ñëpp pour jàll yëf yi. Comprendre nga? Nga xam nekkuñu fa di def ay branloog yooyu. Yëf yi di demee noonu. Léegi tey nga gis réew mi daal dee neex. Donc nañ bàyyi ay séddaleeg séddu quoi.
Xam nga loolu sax ma si dool, xam nga réew mi am nañ yaakaar, am naa yaakaar ne man dina jubbanti ko, ndax boo dee xool Kaolack, président Serigne boobu xam nga gagné na ko bu yàgg, muy doxal ba léegi. Mais démb gis naa RTS def fa reportage, mu ni bëggut a gis nit ñëw fa wutu kayit am fa 5 minutes.
Voilà, loolu la, waaw.
Wër Waaw, 5 minutes.
Moom Serigne wax na loolu.
Boo ñëwee da ngay wut si, da nga naan damay wut kayit, joxe, ñu jox la sa kayit nga dem.
Waaw, noonu la war a demee.
Pourtant loolu de Loolu daa
5 minutes.
Noonu lay fi war a
li ma doon bëgg a jeexalee. Mooy kii sànq ba léegi mi ngi bind ne son bi wax leen ci rendez-vous yi ñuy jaay.
Wa ñuy jaay léegi nag nee na loolu
Wallaahi mi ab commentaire la, mi ngi ci YouTube.
Ba tey li saa waxoon.
Gis nga. Waaw.
Maam gouvernement bi wut lii la, maam nit ñee.
Na réew mi dox rek. Tàmbalee njub.
Voilà.
Gars yi ci seen gis nga njiit njiit yi moom buñ jubee rek.
Rendez-vous ñuy jaay bari na de.
Billaay ñeneen ñi far fos dañuy jub.
Rendez-vous yi ñuy jaay moo bari. Rendez-vous, mais côté kii bi administration bi.
Loolu. Wuti kayit
Këyit yi ngay wax da ngay dem wuti wuti këyit boo xam ci saasa
Da ngay wala ñun la demal deux, boo kii da ngay dem ba 3 heures nga ñëwaat, wala demal ba suba, mais am na nu muy demee, da ngay dem taxaw xaar ñu defaral la ko. Léegi taxaw xaar boobu ñu defaral la ko.
Waaw, loolu yëpp nag mooy lenteur administrative bi lay wax rek, maanaam yeex gi nga xam ne moom la yëf yi yeex, maanaam yeex googu dafa dem ba nekk loo xam ne lu normal la.
Léegi mooy li am par force. Waaw,
te warta nekk lu normal. Léegi nag gis nga fi mu ne bu gaawee dalay jaaxal sax.
Waaw, dëgg la.
Ah, saa yi kayit gi gaaw na, est-ce que baax na? Di nga dégg ku tax naa kayit gi moom gaaw na, est-ce que baax na? Bu njëkk ba daan na def 2 fan.
Reportage xale bu jigéen bi dañ koo laaj, mu ni ah man kay affaire bi jaaxal ndax damaa ñëw wax ñu jël kayit bi dem génn jox ma ni ma demal.
Waaw.
Moom affaire da ko jaaxal ndax lii nan la mën a nekkee.
Merci beaucoup kon Sëriñ waa maire yi roy leen sëriñ buub ci loolu.
Ah, Yàlla baax na. Waaw, noonu la rek.
Lu am solo la.
Lu mel noonu Ousmane Sonko doon na ko def Ziguinchor.
liggéey rek, Yàlla
Waaw, Ziguinchor la tàmbalee.
Waaw, ba commencé woon dàq fa ay nit ñu naan ñu ngi nii ñëw di dàq, fekk dafa amoon ñu fa nekk di tardali fi.
Ziguinchor la tàmbalee. Te Ziguinchor sax yaakaar naa am na teg baaraam it de heure bi nga xëy si.
Daa ñëw.
Waaw.
Ah, yaakaar naa am na Ziguinchor, waaw.
Pointé. Waaw, Pointé, il faut gars yi di pointé.
Ok, ana sa waa ji Birame Souleye.
Birame Souleye de mu ngi fi de.
Mu ngi fi.
Lu ko defagoon saa waay ana saa waay la woon, waaye doone ministre doonagul saa waay. Léegi dama koo liggéey loo.
Ah, waaye ay étape la.
Ah, léegi waaye état bi la man waaye.
Waaye foofu ngay
lu war a doon foofu sax. Xaaral ma jàngat ci bala maa wax loo xamante ni mën naa see juum.
Kon de sa wax ji am na leneen loo ci bëgg a laal.
El Malick moom ba léegi dégguma ko moom, du ma woo ma ñaanal ko.
Ñaanal ko fii. Ñaanal ko fii.
Damaa bëgg mu am réussite totale.
Waa, ñaanal ko ko fii, ñaanal ko ko fii.
Ñaanal man gouvernement bi yëpp lu may bëgg a ñaan ndax xamul sama Gouvernement bi maam saa bu ñu xëyee rek nañ leen ñaanal, ndax bu ñu amee ndam rek Sénégal am ndam.
Waaw, ñaanal ko ko.
Maam ñun ñooy am ndam quoi. Ñun ñooy am ndam. Xam nga nga nekk ci jàmm, xam nga. Nga nekk ci liberté, ngay dem fenn xam firi ab policier bu la arrêté nga kontaan. Doo tiit, doo teggi. Booy dem di wuti aw kayit mu leer na kayit wi 5 minutes nga fay def, ñu jox la sa kayit nga dem sa yoon.
Loolu mooy réewum jàmm.
Ah, boo bëggee tukki da ngay dem aw fi nga war a aw, amul dara benn kii, doo sonn, doo kenn du la dóor. Loolu moom wax dëgg Yàlla su amee dañ leen di ñaanal.
Soo bëggee réunion da ngay def réunion, kenn du la gaase.
Bu liggéey amee, kenn ku nekk liggéey, kenn du mën a dem di ñaan kenn. Fii ñuy dem di dóor na diw mi Yàlla baaxal ak yooyu yëpp dañoo amul liggéey. Mais boo amee liggéey da nga ñëw liggéey sa liggéey, fay ak salaire, dem sa yoon.
Diw mi Yàlla baaxal. Kon daa am ñu Yàlla bonal.
Ah, ku yur xaalis ko Yàlla mën na laa bonal tout moment. Diw mi Yàlla bonal.
Yor xaalis ko Yàlla baaxal.